Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 10 fan ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1446 ca gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru avril ci atum 2025. 10 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ja rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Àllarba ju nekk des cee tere tere watandiku ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanu bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga ma jéggal samay ñaawteef bisu fayantoo ba. Rabbi xfir li xatiati yawma ddin, rabbi xfir li xatiati yawma ddin. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ngir Yàlla 40 julli ci mbooloo moo xam ne dana dab kàbbar bu njëkk ba, dees na ko bindal ñaari dañtalu, dañtalu ci sawara ak dañtalu ci naafiq. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla lillahi 40 yawman fi jamaatin yudriku takbirata al ula kutiba lahu baraataani, baraatu min an naar wa baraatu min an nifaaq. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h43, 5 waxtu yu tegal 43 simili, tisbaar 13h36, benn waxtu bu tegal 36 simili, tàkkusaan 16h36, 4 waxtu yu tegal 36 simili, timis 19h22, 7 waxtu yu tegal 22 simili, gee 20h33, 8 waxtu yu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekku Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h58, juróom benn waxtu yu tegal 58 simili, di so 19h18, 7 waxtu yu tegal 18 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفاني